Baax. Ku leen dàq nag, ku leen gën a jongama, jox leen ko. Wala tamit bu dee ñaareel yi, nañu décorer seen jëkkër yi, wut ku leen dàq, ku leen gën a jongama. Ndax kii bi muy takkal jëkkër ji, di ko choisiral, wax dëgg Yàlla dafa xool ku ko dàq.
Wallaahi.
Ah, xool ko baax, yët ko ko. Lii nag dafa war a tas. Boo gisee ma teg thème bi, mooy nañuy waxtaane yu baax yu baax yi.
Surtout.
Nañuy waxtaane yu baax yi, nañuy waxtaane yu baax yi.
Ndax mu fànq yu bon.
Ndax jamono léegi dañoo waxtaane lu bona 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 bon ba ñu defee ne lu bon a fi ëpp.
Wallaahi.
Boo gisee lii yéem ñu baree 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 bare, dafa néew, du buleet nag.
Waaw.
Lii du fi buleet.
Déedéet.
Démb andi nga historique. Suñu maam Adama Aïcha di yaayu sang ba Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu.
Aïcha. Cheikh Omar. Radiyallahu taala
Andi nga, andi nga, andi nga. Kon du fi buleet.
Déedéet.
Démb man bi émission bi jeexee, man xam naa ni ndeke du fi buleet. Waaye dañ ko dul waxtaanee, parce que waxtaanee lu ñaaw yi, waxtaanee yu bon yi, tax na yu baax yi, yu baax yi, yu baax yi yéem doomu aadama yi. Te jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, ñu baax lañu. Lii moom royukaay la goo xam ni. Te oustaz démb nee na nit li mu gën a bëgg lay joxe.
Wallaahi.
Te gënu leen a, li ngeen gën a bëgg mooy seen borom kër yi. Partagé leen. Réew mi daa toll ci partagé. Réew mi dafa toll, oustaz, nañu partagé.
Di tapoter.
Surtout ñi nga xam ni seeni borom kër dafa nekk fii ci réew mi te ñu nekk bitum réew, ñoo war a gore tuuti, wutal seen borom kër yi.
Waaw.
May leen, may leen, may leen, may leen soxna, décorer leen. Ñi nga xam ne tamit seen borom kër yi dañoo nekk bitim réew, ñu xool ci Europe dañu nekk ku baax.
Waaw.
Ñu may ko ko.
Ñu may ko ko.
Loolu nag lu décret bu génn la, incha allahu rabbi, nañ ci waxtaane.
Rawatina.
Oustaz, ndax lii buleet la fi?
Fall, lii du bulet ci Sénégal benn, mais en même temps du bulet ci aaday réew mi, mais en même temps du bulet yi ci diine ji nga xam ne moom la ñu tënku.
Du buleet ci aaday réew mi.
Du bulet ci aaday réew mi, ndax soo xoolee ki nga xamante ni mooy, wax naa ko démb, muy Adama Aïcha. Li mu defal Cheikh, papaay Cheikh Omar mi Saïd. Jël alalam ju mu liggéey, xam nga kii jëlul alal.
Waaw.
Waaye lim am rek la mën a joxe. Mais kee moom alalam la yëkkati jox ko Cheikh Omar ne takk ci ñaareel.
Oh, të të të.
Xaw ma ndax yaa ngi comprendre.
Dégg naa la.
Kii moom lim am la mën a joxe mooy xolam ak waxam ak yéene.
Ak doxam ak yitteem.
Ak yitteem. Mais Adama Aïcha alalam la yëkkati jox ko suñu maam Saïd ne ko hee takk ci ñaareel.
Macha Allah.
Bis bi nga xamante ni moom la suñu paay Saïd war a ànd ak ñaareel bi, dafa génn néegam jox ko ñaareel bi.
Moom Adama Aïcha.
Moom Adama Aïcha ne nekk leen ci.
Dem feneen.
Dem feneen.
Tabarakallahu.
Baay Saïd génn na ko indil ma sama sajaada ba ma daan jaamoo Yàlla, dama koo fàtte. Mu ñëw ba ci néeg bi fekk suñu baay Saïd lëlu. Mu ne ma fëgg ko du teggin ndax sama kilifa la. Ma dem te joxuma ko yónnee bi du teggin. Nu may def? Mu taxaw. Deru aada, deru suñu maam Saïd bi muy taw, muy taw ba ci kawam, fajar jot mu génn jàkkaarloog Adama Aïcha ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma yónni woon der bi ngay jaamoo Yàlla. Ma egsee gis la nga fatu, ma xam ne fëgg la te nga nekk sama kilifa du teggin. Ma dem te indi wuma li nga ma yónni du teggin. Keroog la ko bàyyi Saïd ñaanal ñaanam yu rëy ya. Di nga am doom joo xam ne fu nekk lañ koy dégg ci àddina. Di nga am doom joo xamante ni ay wilaayam dina siiw ci àddina. Looloo indi Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Maam Jaara Buso def na ko.
Maam Jaara Buso Ca sàkket ba, ku ne la 33 ans la dund doo ko gëm.
ci sàkket ba.
33 at képp ba jalooreem bu rëy bi yëpp 33 at la dund. Xam nga Maam Mor Anta Sali, ku miin néegu Saalum yi, néegi day am ñaari porte, porte ndeyjoor ak porte càmmoñ. Avant sàkket bi am na bu ko jiitu, dafa tàng, mu ne ko tànqal ma ndox, yóbbul ma ko ci wanag yi ma serlu. Ba mu ko tànqalee ndox, Yàlla dogal ci diggante bi ngelaw lu riddi aw fa. Maam Mor Anta Sali génnul. Maam Jaara ne faaw ma toog xaar ko ba mu génn, ne ko la nga ma digaloon, digal la nga ma joxoon matal naa ko, ndox maa ngi ci biir. Ba ngelaw li riddi riddi riddi, ngelaw li dal, Maam Mor Anta Sali génn gis Maam Jaara Buso coofeerlu coofeerlu ci buntu néegam. Mu ne ko Maam Jaara, looy def fii? Mu ne ko da ngaa fàtte yaa muy yónni woon ndox mi pour da ngaa bëgg a serlu. Mu ne waa léegi indi woon nga ko, loola teree dem? Mu ne sa ndigal laa doon xaar.
La ilaha illallah.
Mu ne ko ndigal Yàlla na doon sa soccuk njaboot.
Oh.
Te sëñ Muntaxa bu joxe woon ndigal.
Ñëpp.
Ne Jeex na.
Jumaa ji mu joxe ndigal rek.
Mu ne ko ndigal Yàlla na doon sa Soccuk njaboot.
Ñëpp a ngi ci. Yàlla na gudd fan.
Moo tax ndigal Bu amee ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba, ba fu ndigal jugee tey, sëñ Muntaxa bu nu woon Fall mii def leen ko milliardaire, pala une semaine nga nekk milliardaire.
Discours am bi ngoon, Yàlla na ko wax.
Kon kookoy Maam Mor Anta Sali, diggante Maam Jaara Buso. Keroog ba may sëyee dafa ne ab yénante du ñëwaat, juraat Seyduna Muhammad mënta nekk, ndax ab yénante du ñëwaat, mais dinaa fu jur koo xamante ne dafay taxaw taxawaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga loolu suñu yaay Adama Aysa def, loolu soxna Maam Jaara def, bu doon jamono yi léegi ñoom mantulaay violence faite aux femmes lañ koy def.
Waaw.
Def ci marche bu rëy. Mais da ko fanaanee torturé. Nangam nangam, fekk ñoom barke lañ si jublu woon.
Ndar.
Ndar.
Xam nga ko de.
Ndar gi, waaw.
Jumaay Ndar it xam nga ko de.
Waaw.
Jigéen dafa aw. Jumaay Ndar bu taxawee jigéen la.
Ci naka?
Keroog ba maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy jàngee ba ñippi Njarne, nu mu def? Waa Ndar dañoo ne ko dañoo bëggoon nga defal ñu tàkkusaan Ndar. Lii moo indi tàkkusaan Ndar bi ngay dégg ci waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy biir Ndar. Mu dem waxtaanal leen ci Yàlla, delloowaat leen ci Yàlla. Maam Roqayatu Njaay, soxna Roqaya Njaay, gis qualité yi mu doon wër ci góor, gis ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Mu ne kii su ma ko sànnee kàddu, yaakaar naa ne dinaa ci am dara, te njaboot gi ma yaakaar gëm naa ne dinaa ko jur. Maa ngi ci thème bi de.
Waaw, yooyu déglu.
Ay mbokkam, maam soxna Roqayatu Njaay, ay notable lañ biir Ndar. Ñu ne ko kii nga xam ne ma Malick Fawad mi nga xam ne amul dara lu dul ay téere, te yow notable yi topp la wër la. Mu ne li ma gis ci moom, leer gi ma gis ci moom, man loolu laay topp, mais toppee ma ko alal. Mu dem ci kilifaam wax ak moom, kilifaam ne dinaa waxtaan ak Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Cheikh Seydi Hadji Malick Sy dellu Njarde. Maam soxna Roqeeti Njaay nangu, Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nangu, ñu fas sëy bi. Alaaji ma gis nga Fall, léeg-léeg jigéen am na lu mu lay ji. Yow sa ngor ak sa jàmbaar nga ko war a wan après.
Dëgg la.
Alaaji maa ne kii li ma defal sono lu ma ci dara, faa ma dellu Njar ne bay mu bay ba mbay ma nangu. Mu jël alal ji xaaj ko ñetti xaaj, 300 urdu si jamono jooju.
Waaw.
Dem yóbbul ko soxna Roqeetu Njaay ne gis naa li nga ma defal, naam aw ma dara, ay téere laa am ak daara ji, waaye 300 urdu yi jox naa la ko mu nekk sa cadeau.
La ilaha illallah.
Mais soxna Roqeetu Njaay lan la def?
Lu mu def?
Alaaj maa def na ko benn téeméer bi jëndee ko ay takkaay ndar ndar, xam nga leen.
Waaw, dañoo bëgg takkaay.
Beneen téere bi jëndee ko ay yére ndar ndar nga. Waaye beneen téeméeru urdu bi nag def ko mu nekk dépense kër gi. Soxna Roqee Njaay ne ko Yàlla ja taxoon ma topp la, Yàlla jooju moo fi nekk ba léegi. Jëlaat benn téeméeru urdu bi ne ko gis naa ne ku bëgg téere nga, nitu téere nga, jënd ci ay téere Alaaj Malik. Bu banaat jëlaat beneen téeméeru urdu bi ne ko jaayante naa ko Yàlla ci sama bàmmeel, moom la waa xale bi wax ci biir.
Waaw.
Moo tax ma ne ko am tarbiya ngi.
Waaw.
Jaayante naa ko Yàlla ci sama biir bàmmeel. Mu des ñaata téeméer? Benn téeméer. Mu ne ko benn téeméer bi nag jox naa la ko Alaaji Malik ngir lan? Nga ñaanal ma doom joo xamante ni day xam ba xam li ci ginnaaw téere yi.
La ilaha illallah.
Benn téeméer urdu bi nag ma téye ko ngir dundu kër gi. Alaaji Malik xool ko xool ko ba si yàgg mu ne ko Yàlla na nga am doom joo xamante ni xaafi xëy ni, xaafi xëy ni. Ñaari penk ak saw.
Waaw.
Ñëpp dañ fay dañ koy Koo koy Sëriñ Babacar Sy.
la mbay doon la di way. Waaw.
Gis nga nu mu jaayante moom it.
Waaw.
Comme li ndaw sii def moom la soxna Roqeetu Njaay def pour dëggal ne du guréet, waaye desut foofu.
Fu mu des?
Soo takkee soxna di nga ko may premier lan?
Premier cadeau.
Premier njëkkee.
Premier njëkkee, waaw.
Mbokk soxna Roqeetu Njaay yi bañoon sëy bi ñëwaat ci soxna Roqeetu Njaay di yàqaat xelam an sa njëkke. Mu dem ci Alaaji Malik fekk ko taalibe yi wër ko, mu ne ko jarul ngeen di dem, ci waxtaan wi ngeen bokk. Kon soxna Roqeetu Njaay am na lu mu bëggoon jàngalewaat foofu. Mu ne ko Alaaji Malik, samay mbokk sonal nañ ma lool, ndax neeñan dañ laa takk te amuloo njëkke. Alaaji Malik bàyyi ko ba mu wax ba àggal, mu ne ko jël naa Yàlla mu nekk sa premier njëkke.
La ilaha illallah.
Lan la soxna Roqeetu Njaay def?
Lu mu def?
Mu ne ko njëkke day am sëru dénk. Léegi terrain ba ma doon nee woon ci sama baay Ali Boo Njaay ca Ndar, jël naa terrain boobu def ko mu nekk sama sëru dénk.
La ilaha illallah.
Est-ce que sër ba ràpp na?
Mukk, du ràpp ila yawmi.
Ba léegi ñu ngi fay jullee.
Ñu ngi fay jullee.
Jigéen a fa aw.
Tabaarakallah.
Te ku ne jumaay Ndar kee foog ne Alaaji Maalik la, jigéen la.
Jigéen la.
Jumaay Ndar bee sëru lan la?
Sëru ndënk la.
Sëru nënk la.
Wallaay dëgg la.
Boo xamante ni Alaaji Malick moo jëloon li nga xamante ni mooy kii bi, maanaam njëkk li, jox ko Yàlla. Mu ne ko woddee naa ko jumaa ja.
Jumaa ja.
Terrain ba.
Oh.
Moo tax ba léegi du ràpp.
Mukk ci àdduna.
Xoolal njabootu Alaaji Malick, boo duggee ci biir kër sëñ Babacar Sy, biir kër sëñ Babacar Si, xoolal milliardaires yu bari, millionnaires yu bari fa lañ génnee.
Dëgg la.
Ak xam-xam bu rëy ba.
Rëy ba.
Ko liggéey soxna Roqayatu Njaay. Mais Fall, xam nga kii dafa takkal wu jigéen jëkkëram lan?
Ñaareel.
Ñaareel.
Waaw.
Am na koo xam ne daa takkal jëkkër ji ñaareel, takkalaat ko ñetteel.
Laa ilaaha illallaah.
Takkalaat ko ñeenteel.
Fii ci réew mi.
Pour dëggal la yow.
Waaw.
Ne du guréet, dafa fekk ne lu bon dafa dem ba nga xamante ni ba nëbbu lu baax yi.
ba nëbb Wallaay dëgg la.
Te Yàlla daan wax ne dee leen def lu baax ngir mu effacer yu bon yi.
Bon yi.
Il est temps parfois, Fall, yu mel nii.
Ñu di ko waxtaanee.
Ñu di ko waxtaanee pour jigéen ñi xam ne am nañu rôle bu rëy bu ñu joué ci nitu Yàlla yi fi juddoo. Am nañ rôle bu rëy bu ñu joué ci li nga xam ne mooy islam.
Madame Dramé nee na moom pare na pour décorer jëkkëram. Madame Dramé nee na moom tabaarakallaahu balaa rajab jee jeex.
Jërëjëf, madame Dramé. Waay waay, Dramé, Dramé.
Moom dina wut ku baax jox ko jëkkëram. Madame Dramé, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Aca
Démb yëg nga ne bañ pare émission, dafa am benn kilifa bu mag, waxuma la dafa maa oode, damaa toog ak moom.
Waaw.
Mu ne li ngeen doon waxtaanee démb seen TV, sama soxna si loolu la ma defal, dafa ma takkal ñaareel.
Waaw.
Yemu ci takkal ma ñaareel, doom yi ma jur yëg ak ñaareel, moom moo leen jël jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal.
Tabaarakallaahu.
Fii si unité 12 Parcelles Assainies.
Dëgg la.
Rabiatul Adawiya bi ngay dégg. Xam nga yëg nga ne moo nekkoon aawa jëkkëram. Rabiatul Adawiya yàgg nañ koo dégg.
Waaw, miin nañ ko lool.
Ku yéeme.
Ku yéeme.
Ku yéeme.
Jigéen gu mën góor.
Jërëjëf.
Walaay.
Jigéen ju mën góoram googu noonu, pour dëggal ko. Xam nga lan la daan naafile diggante guddi ak bëccëg? Diggante guddi ak bëccëg.
Waaw.
6000 rakan la daan naafile.
Ay la.
500 rakan kon.
500 rakka.
500 rakan la daan naafile diggante guddi ak bëccëg.
La ilaha illallah.
Xam nga ñu bari dañ naan 100 rakan, déedéet. Juróom 500 rakaatin, 500 rakan la daan naafile moom jigéen de, ci diggante guddi ak bëccëg.
500.
Mu amoon ñetti xaal: am xaalu beru, am xaalu bëgg, am xaalu ragal.
Te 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 te.
Mi ngi ak jëkkër ji.
Waaw.
Te maa ngi ci thème bi, di nga ko gis.
Waaw, jëwal.
Parfois xaalu beru gi moo ko yóbbu ba mu ne jëkkër ji faaw nga takk ñaareel.
Ndax beru gi mu daan beru gi.
Yàlla. Ndax yow bëgguma la bëggug jabar ak jëkkër. Yow dama laa bëgg bëggug frère kepp.
Waaw waaw.
Mais sama xol bi Yàlla kese laa si bëgg, bëgguma keneen. Kon léegi li ma bëgg xam mooy lan? Nga takk ñaareel. Pourtant concept boobu am na Sénégal ba léegi.
Waaw.
Yow sa liggéey mayu la ni nga waroon mën a toppatooyee sa borom kër.
Toppatoo sa Jëkkër. Wallaay day am.
Day am.
Day am.
Sànq li nga wax, sa jëkkër mi ngi Sénégal, yow yaa ngi Europe, ñëwoo ko.
Waaw, boo goree.
Boo goree.
War nga koo may foofu.
War nga koo may.
Jox ko laissez-passer.
Jox ko Loolu la def moom Rabiatul Adawiya.
xoolal ku la doy nga mu takk la.
Te pourtant ñu ngi koy waxtaan rek nga ne Rabiatul Adawiya mooy Ummi Xayri. Ummi Xayri boo dégg ci kër Alaaji Maalik wala kër Sëñ Tuubaa, Rabiatul Adawiya lañ ko tuddee. Ñoom dañoo soppoon Rabiatu ba di ko tuddee seen doom mooy Ummu Xayri.
Di ci bind sax.
Di ci bind, jërëjëf.
Bind, di ci bind.
Maa ngi ci benn téere bi ñuy wax Nafaatu Badru Zawjayni wa Nafahatil Hurumayni ala Saadaati Masabil Malik. Boo demee ci page 280, 81, 82, chapitre spécial la jagleel Rabiatul Adawiya. Waxuma la dara sax, moom dafa ut téere, dañ ko bindal téere spécial.
Spécial.
Boo xam ne wala téere bi Du début à la fin dund ko Rabiatul Adawiya, diggante ak jëkkëram, mais diggante ak Tasawuf.
Wallaay dëgg la. tasawuf.
Mu takkal ko ñaareel, bu demaat ba jëmmee jamono ne ko damaa bëgg nga takkaa, ñu takkaatal la ñetteel.